Taxawee ci yenn programme yooyu ngir dundal, ngir bàyyiwaat xel, ngir gën a soññante ci ñu fi indi ci bërëb bi muy Alxuraan xam-xam. Ba tax daan nañ ni ñu ko baaxoo amalee at mu nekk di ci amal ay jongante ci wàllu Alxuraan ak xam-xam. Incha Allahu taala, noonu lañ ko fas yéene amalaatee ci année bii. Ni mu daan amee rek, neen taxawee woon, noonu lay wéy continuer, incha Allah. Daañu amal ay jongante ci wàllu Alxuraan, loolu dina am àllarba bu jot ci ngoon 3h30. Daañu amal tamit ay jongante ci wàllu xam-xam, loolu dina am alxames bu jot, incha Allah, ci 11h, jamono jii ñuy wax ak yéen. Waaye tamit dañu amal programme waxtaan diine woo xam ne ni ma ko waxee woon, dañ koy amal alxames bu nekk ci waxtu bi. Alxames bu nekk ñu ànd ci kenn ci mbokki daara ji ñu fi nekkal di jàngandoo, ñu jox kenn ci mbokk yooyu benn tomb ci diine bu ñu jàpp ne mbooloo mi teew ci bërëb bi ay tuttànk mën nañ cee jariñu bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na alxames bi ñu nekk, incha Allah, nga xam ne ubbiteel weeru koor bi, ñu war a ànd ak suñu mbokk Baye Serigne Ndiaye, mu war a waxtaan ak ñun ci koor ak i àtteem. Loolu waxtaan, incha Allah. Alxames bi ci topp bi ñu jëm, ñu war a ànd ak beneen mbokk muy wax Moustapha Ndiaye, mu war a waxtaan ak ñun ci njëriñ yi sàkku xam-xam. Alxames bi ci topp, mu ñetteel bi alxames, ñu war a waxtaan ak, ñu war a ànd ak suñu mbokk Serigne Modou Fall, mu war a ñëw ak ñun ci teggin yi ñu war a sàmmante suñu diggal suñuy wayjur. Alxames bi ci topp mooy mujj bi, ñu war a ànd ak ndongo li di wax ak yéen, Elimane Ndiaye, ci carte ak loram, carte ak ay loram. Yooyu, incha Allah taala, mooy tomb yi war a waxtaane ci weer bi. Ñu ñaan suñu Borom tawfiixal ñu ba ñu defee ko lu kawe ni ñu ko yaakaare woon. Da bokk tamit ay programme yi xam-xam, jongante ci wàllu xam-xam yoo xam ne dañ ko amal, incha Allah taala, tamit chaque alxames. Ñoo ko tàmbalee alxames bi ñu jëm, alxames bi ñu nekk, incha Allah, suñu noppee ci programme bi, war a ànd ak tout tànk yi, équipe bu nekk ak ñi mu àndal, ñu war a wax, ñu war a def ab jongante ci wàllu xam-xam, incha Allah taala. Bu li noppee, incha Allah, def ñëw. Kon dañuy gàttal foofu rek ci gaara bi doon gaara programme bi te jàll ci programme bi. Li ko tàmbali mooy waxtaan diine mi ñu amal, war ko ànd ak Baye Serigne Ndiaye, ki ko nar a jiiteel waxtaan bi ak doxal mooy Serigne Modou Fall. Bismillah, Serigne Modou Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw ba nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di rafetlu teewaay bu baax a baax a baax. Ku ne xam na ni lii moom du fi gan, ndax bii jàll ñoo ko àndoon dundal ko ñun ñëpp. Waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci koor gi, mu doon waxtaan yu am solo, doonul lu fi bees. Waaw, tey gis nañ teewaay bi, ni ko nit ñi teewee, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen ci gën a soññ bu baax rek. Alxames bu jot rek ñu teewee ko nii ba keroog koor gi jeex, ba yeneen ñëwaat ñu àndaat ko noonu rek. Bu ko defee nag, kon ñu jublu ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, te mooy waxtaan wi. Ndax ku ne xam na ni nit ki Yàlla da koo digal loo xam ne da ko war a def, muy ay farata. Te li Yàlla li mu la digal, boo koy def, faaw da nga ko war a teg ci xam-xam. Bu fekkee da ngay dem di jëf rek, te li ngay def tegoo ko ci xam-xam, pour mu yàqu day yomb. Jàng nañ ko ca tasawudu subaan, maanaam booy jëf te xamoo la ngay jëf lan la, maanaam pour mu yàqu day yomb lool, mën naa yàqu sax te yow doo yëg ni yàqu na, nga jàpp ni baax na ba léegi nekk ca rek. Moo la joxee misaal ci koor gi, ginnaaw yow xamoo koor gi lan moo ci farata, lan moo ci sunna, lan lañ ci sopp, lu koy yàq, lu koy defar, xamoo ci dara. Mën ngaa xëy woor, woor, woor ba ngoon, fekk daanaka yow ab xiif rek nga ci jëlee. Te loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Xëy suba ba ngoon, suba ba jant soo, lekkoo te amoo ci tiyaaba. Wax dëgg fa Yàlla moom, Yàlla na ci Yàlla musal bu baax a baax. Kon nag bu ko defee ñu jublu ci waxtaan wi rek, ki ñu koy defal mooy Baye Serigne Ndiaye. Mu doon ku nekk ci daara ji, nit ñi xam ko lool, mu doon ko am positif ci daara ji, moom ku ci ràññee ko la lool ci wàllum xam-xam.
Te it ci wàllu alxuraan yeeg lépp daal, loo xam te ni luy doxal daara ji la, boo demee da koo fekk. Te it ku ca ràññeeku lool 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 la. Ku doon teew ci daara ji te xamoo fi kenn it, maanaam bu fekkee da fay teew nii rek nga xam ne yow xamoo kenn ci daara ji, boo fi yàggee ñëw rek Baye Serigne moom ni ko xam, ndax lépp loo xam te ni ñu ngi koy def ci daara ji moom loxo man ca. Kon jàmbaar la lool, ku ne xam na ko. Te li may wax nii, ñi nekk fii ñëpp mën nañ koo seede. Kon nag bu ko defee, waxtaan wi mi ngi jëm ci lu aju ci koor, li nga xam ni mooy aateem, li nga xam ni mooy farata yi, li nga xam ni moo koy defar, li nga xam ni moo koy yàq, la ci aju lépp lépp rek. Képp koo xam te nii bëgg nga ci am loo leer rek, ubbil say nopp bu baax a baax a baax ba fas yéene koo diglu. Na nga fexe nag bu la ci dara dara rëcc, am na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, ñu may ñu nopp bu baax a baax. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Baye Serigne mu tàmbali waxtaan wi rek. Bismillah Baye Serigne, tafaddal maskura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, di santaat Yàlla ci fekkee gi nga xam ne fekke waat nañ ko weeru màgg wi te fekkee woon ko daaw. Ni ñu ko baaxoo defee rek, weeru koor wu jot, waxtaan diine yi nga xam ne danañ ko amal fii ci daara ji. Tey jii nag ñu tànnoon ñu ngir ñu waxtaanee benn thème ci thème yi, muy jëm ci koor ak i àtteem. Xam ne doon na thème bu am solo, nga xam ne Yàlla dogal na sax tey jii mooy bis bi njëkk ci weeru koor. Ñaan Yàlla suñu Borom ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lu ñu ci def rek ci lu baax, Yàlla suñu Borom nangul ñu ko te musal ñu ci bañ a fàgg aw yiwam te jéggal ñu mboolem suñuy rëcc rëcc. Kon bu ko defee, ginnaaw temps bi xam ne dañuy fas yéene ñëw ci waxtaan wi rek, ñu jëmee ci koor. Koor nag buñ ko waxee, ak jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla suñu Borom moo ko farataal ci ay jaamam, mu ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ci Alquran: yaa ayyuha allasina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allasina min qablikum la'allakum tattaqun. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Kon koor doonul ne xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dag Yàlla suñu Borom farataal ci ñoom, waaye am na ñu ngi ko njëkkoon a farataal ci ñoom. Koor nag bu ñu ab àtteem ci lislaam muy lu war la, ndax jaamu Yàlla gu ne dafa am daraja ju mu am. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne seen daraja mooy lu war la, yii sunna la, yii ñu sopp. Waaye koor nag lu war la ci lislaam. War googu sax bokk na, moom sax bokk na ci ponk lislaam moom koor. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu lim ponk lislaam, bi mu limee tudd ñaari baat seede yi, teg ci julli, lam ci teg mooy koor, asaka ak aj Màkka. Nga xam ne moom koor, képp koo xam ne wedd na ak waram, war gi nga xam ne war na ko, képp koo xam ne weddi na ko, jàpp ne warut, maanaam képp koo xam ne gëmoon na lu war la, delluwaat ci ginnaaw, maanaam dañ lay jàppee ku murtad, ku nekkoon ci diine génn ca. Nga xam dañ lay may 3 fan ngir nga tuub. Boo delloo ginnaaw ñu bàyyi la, boo delloo ginnaaw nag ñu rey la ci sariya. Nga xam ne kon lu màgg màgg la, ndax bakkan doomu aadama ni mu fooree, bu fekkee weddi koor ñu tuubloo 3 fan, boo bañee ñu rey la. Kon loolu day wan ne maa màgg gi màgg rek, loolu lay wane. Ba tey képp koo xam ne saxal na tamit lu war la moom koor, waaye du ko def, moom it dañ koy may ba keroog fajar di fenk. Nga xam ne bu demee ba fajar di bëgg a fenk, nga xam ne diggante moo yéene ji digg, bu fajar fenkee ta nanguut a dellu ginnaaw tamit, ñu rey ko ba tey. Kon loolu day wane ne koor lu màgg màgg la. Bu ñëwee nag moom ci koor, am na jamono ju muy war, nga xam ne doon na ma am jamono ju ne rek koor day war, waaye am na weer wu koy suñ Borom tànnal, muy weer wi ñu rek, muy weeru Ramadaan. Weer woowu nag ci ak feeñam lañ bëgg a ñëw, ndax ginnaaw bala ñoo war weeru, bala ñoo war faaw ñu gis weer wi. Ba ca jiitu mooy bu Saxbaan matee 20 fan, 29 dañuy séentu. Bu fekkee gis nañ weer wi, woor. Gis ga nag, bu fekkee ñaari nit ñu maanu gis nañ ko, doon ay jullit, doon ay gor te mucc ci xeet caay-caay yi, ñaar ñooñu buñ ko gisee, buñ ko waxee rek mën nañ koo doyloo. Wala bu fekkee weeru Saxbaan séen nañ ko, gisuñ ko, ñu matal weer wi 30 fan.
Nga xam ne buñ xëyee rek dañuy woor. Wala sax am mbooloo moo xamante maanaam jom na ci ñoom ñuy dëppoo ci aw fen, maanaam mbooloo moo xamante ni daal ñëpp wax noonu nañ ko te jomb na ci ñoom maanaam ñuy dëppoo ci aw fen. Mbooloo moom buñ ko gisandoo wax noo ko rek, boobaa loola ñu wax mën nañ koo jàpp. Moom koor nag ba tey am na li ñuy wax ay sart, nga xam ne sart yi am na sart wujub ak sart sihan, sart yi tax koor war la ak sart yi tax boo wooree woor ga wér. Sart yi nga xam ne mooy tax woor war la, maa mooy tax koor gi war la ci boppam, ba ci jiitu mooy weer wi feeñ. Maa koor weer bu feeñul rek, li fekk weer wi feeñul rek, koor gi waragu la. Ba ca topp mooy nit ki doon mukallaf, maanaam gone ki nga xam ne amagul 18 at, bu fekkee dañ koy natt ci ay at, ko koor waragu ko. Wala sax bu dee góor mu gént, wala mu am karawu naq, wala bu dee jigéen mu gis reegal, wala sax mu mën a ëmb, yooyu yëpp day wane màndarga mukallaf. Kon li feek nit ki tollugut yooyu ñu wax rek, mooy ba tey koor waragu ko. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne koor war na leen mooy ko am kàttan, koo xam ne ma amul kàttan gu ngooree, xëy na màggal na wala feebar na ba amul kàttan gu wooree, koo tamit woor waru ko. Wala koo xam ne maanaam sax dañ koo forcé, maanaam koo xam ne maanaam moom dañ koo forcé ci mu bañ a woor, maanaam moom sart yi daje na ci moom, waaye nekk na ci barab boo xam ne xëy na ay jullit nekkuñ fa te fitnaal nañ ko ngir bu wooree ñu faat bakkanam, kooku tamit ba tey koor ga waru ko. Ba tey ki nga xam ne maanaam day tukki, maanaam ki nga xam ne dafa tukki, tukki boo xam ne mën na doxu wàññi te njëkk fajar di fenk la ko tàmbali, te tukki ba tukki bu dagan la, ba tey it moom it koor waru ko. Ba tey ñu ñëw ci sart yi nga xam ne maanaam day boole war ak wér. Ba ca jiitu mooy nit ki ànd ak xelam, maanaam nit ki bu fekkee dafa tàqali koo sagoom, ngay wax ab dof, kooku koor waru ko, te bu ko defee tamit du wér. Ba tey it nit ki set ci dereti mbërëg wala dereti wasin, maa jigéen ja nga xam dafa amee dereti mbërëg wala dereti wasin, moom koor gi waru ko, te bu ko defee tamit du wér. Sart yi nga xam ne sart bi nga xam ne sart wér dong la nag moom mooy nit ki doon ab jullit. Kon ab yéefar koor war na ko, waaye bu ko defee du baax. Lu tax du baax mooy dafa gëmut Yàlla. Ñu tàqale diggante war ak wér. Bu fekkee ñëw nañ ci ne koor gi war na la wala boo ko defee wérut, misaal bi ñu ciy joxe rek mooy ki nga xam day tukki, wax nañ ne koor gi waru ko bu fekkee tukki ba tukki bu dagan la te mën na doxu wàññi te def na ko njëkk fajar te yéene woon bañ a woor ca guddi ga njëkk fajar di fenk, kon ko koor gi waru ko. Waaye bu demee ba ca tukki ba tamit moo woor tamit ba tey baax na, maanaam bu demee ba tukki ba mu woor, duñ ne ko bis bi nga woor kat bu koor gi jeexee da nga koy fay, ndax woor gi mu ko woor baax na. Bu fekkee nag jigéen gi nga xam dafa amee deret mbërëg, moom bu wooroon sax du baax, maanaam bu wooroon bu fekkoon fan yi mi gis deret daa woor, du tee bu koor gi jeexee day fay, ndax woor ga woor te bu ko defee tamit du baax. Kon loolu mooy tàqale diggante war ak wér. Moom koor ba tey tamit am na lu ñuy wax ay farata ak i sunna, ni ko jàmm Yàlla yépp amee. Ay farataam nag ñaar la, ba ca njëkk mooy yéene. Yéene ji nag nañ ca sart ay sart, ba ca jiitu mooy nga def ko njëkk fajar di jot. Maanaam koor boo ko yéene na nga ko yéene njëkk fajar di jot. Ba tey yéene ji na dogu, maanaam mu leer na yow daal boo xëyee ànd ak bakkan ak wér, bu subaa moom da ngay woor. Maanaam bañ koo def yéene joo xam day déngi déngi naan suba naa woor wala du ma woor. Loolu moo tax sax bis bu ñuy wax bis suk sàkk nañ ci ñëw ci kanam, dañuy tere sax ku ko woor. Kon yéene ji ba ca jiitu, sart yi ci jiitu mooy na ko def njëkk fajar di fenk. Ba ca topp mooy mu ànd ci ak dogu, mu leer na ko bu xëyee daal bu ànd ak bakkanam ak wéram moom day woor. Yéene jooju nag bu fekkee ci weeru koor, weer ba mu feeñee fas na si xolam benn yoon yéene woor weeru koor wépp, benn yéene boobu rek doy na. Bu fekkee bi weeru feeñee fas na ci xolam yéene woor weeru koor wépp, benn yéene boobu mu yéene woon rek doy na. Li fekk amul ngànt lu ko dogloo, maanaam mu dem ba ci digg ba feebar, wala bu dee jigéen mu gis deret nga xam ne koor gi dog na, bu boobaa nag mu doog a yéenal, mu doog a yeesal yéeneem. Waaye bu fekkee maanaam loolu amul rek, benn yéene ga mu yéene woon ca ba weer wa feeñee mën naa matale koor gépp. Ak gépp koor goo xam ne maanaam toftale ko dafa war, lu mel ne kafaara ci weer Ramadan, wala kafaara ci faat bakkan, wala kafaara ci siyaar, yooyu yëpp nga xam ne koor gi toftale ko daa war, boo yéenee benn yoon rek yéene jooja mën naa matal weer wépp. Waaye fekkee koor goo xam ne moom wóor la moom, bis bu ne da nga koy beral Yéene yi boppam. Ba topp ca farata ya mooy fekk ci lépp loo xam ne day yàq koor. Ba ci jiitu mooy lu mel ni bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak bàyyi génn mani yu wala wàccu te sabablu ko, maanaam nit ki maanaam dugal loxo ci gémmiñam ngir wàccu ma ñëw, wala bàyyi génn masi, yooyu yëpp nga bàyyi ko. Lépp loo xamante ne day yàq koor nga bàyyi ko. Loolu mooy ay farataam. Ba ca jiitu mooy yéene ak bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor. Ba tey ay sunnaam moom it ñett la. Ba ca jiitu mooy gaaw a dog, maanaam boo xamee jant bi sona ba dog jot rek, maanaam bu ko yeexee toog di xaar wala ngay wax ne damaa ñeme koor. Waaye liy sunna ci nit mooy bu dog jotee rek mu gaaw dog, lépp lu muy def doog kaa defaat. Waaye bu na fexe daal bu dog jotee rek na dog ak kooram, lépp lu muy def doog koo defaat. Ba tey bokk na ci ay sunnaam ba tey yeex xadd, maanaam na fexe maanaam buy xadd diggante fi ñuy salaatu ak bi muy xaddee lum bon bon mu wala lum yéex yéex rek mu def ko 10 minute. Waaye bu mu bàyyi tamit ba ñu salaatu muy xadd, waaye na bàyyi ba nga xam ne diggante fi ñuy salaatu ak fi ñu xaddee des na 10 minute rek mu doog a xadd. Ba ca topp mooy fekk saw làmmiñ ci wax ju amul njariñ, maanaam du ñoo jëlale sax wax joo xam ne dafa xaraam, waaye wax joo xam ne maanaam du la jural tiyaaba sax wat na ko ci saw làmmiñ. Ndax sëriñ bi waxoon na ca Tasawudu Subaan, bari waa na nit ku woor ba ngoon jot te kooram nga du ci jëlee lu dul ak xiif. Ndax koor du caagi ne bàyyi lekk bàyyi naan rek mooy koor. Loolu nag mooy ponk yi war nit ki dafa woor. Waaye nit ki bu wooree ni bàyyi lekk bàyyi ko naan, na fexe maam sàmm aw làmmiñam ci bàyyi ko wax ju xaraam, sàmm ay bëtam ci xool lu xaraam, sàmm ay noppam ci déglu lu xaraam, sàmm ay tànkam ak i loxoom, loolu lépp mu sàmm ko. Ni mu bàyyi lekk bàyyi ko naan daal, mu sàmmee ko ay cëram yépp ba du jeng jëm ci dara loo xam ne dafa xaraam. Ndax bu fekkee da ngaa woor te koor gi terewulaa bàyyi, terewulaa jëw, terewulaa fen, terewulaa rambaaj, sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan, Yàlla suñu borom amu ci soxla. Ndax koor gi li Yàlla suñu borom tax li mu wax moo tax mu farataal ko ci ñun mooy ñoom ak ragal Yàlla. Te ku ragal Yàlla du fekk lu Yàlla suñu borom du ko tere du ko def mu koy def. Te Yàlla suñu borom moo tere fen, tere jëw. Ginnaaw nag bàyyi nga lekk bàyyi nga naan, kon njeexitali koor gi li mu war a def ci yow mooy nga fexe lépp lu Yàlla suñu borom digle nga góorgóorlu sa, waaye lépp lu mu tere tamit nga bàyyi ko, ndax loolu mooy dëgg dëgg ragal Yàlla. Ginnaaw nag kon bàyyi nga lekk bàyyi naan te bàyyi woo jëw ak fen, kon sa koor googa njariñam du ko tax a bëri. Kon ñu ñëw ci yi nga xam ne maam day waral nit ki bu wooree ba noppi def ko, day waral mu fay. Nga xam ne boo wooree def ko, bis booba day waral nga fay ko rek yem ca. Ba ca jiitu mooy nit ki maam socc, te socc ba doon socc bu tooy, maa ànd ak ndox, ndox ma jàll ci biir gémmiñam, ma am jàll ba ci buleem, wala sax muy galaxndiku wala muy saraxndiku ci njàpp, ndox ma saraxndikoo wala ndox moom galaxndikoo jàll ba ci buleem. Bu loolu amee rek, bu fekkee teyu ko, maanaam bis booba da ko war a fay bu weer wi jeexee. Ba tey maanaam nit ki di sikk sàkk ci ba xam fajar fenk na wala fenkut, maanaam nit ki yeewu bëgg a xadd, di sikk sàkk ba xam moom xadd weesu na wala weesuwut. Maanaam bu xaddee, bu fekkee gëstuwaatu ne ba muy xadd, xadd weesu na waaw wala déet, bis boobu da koy fay. Bu fekkee gëstu na ko ba mu leen ko ba muy xadd, xadd weesu na, day fay. Bu fekkee nag gëstu na ko ba mu leen ko ba muy xadd, booba xadd weesoogut, baax na. Waaye fekkee maam daal yeewu na bëgg a xadd, xamul ba am xadd weesu na wala weesuwut, la gën bu ko mën, bu ko defee tamit ba noppi, bu fekkee gëstuwaatul ba xam xadd weesoon na waaw wala déet, boobaa bis boobu da koy fay. Ba tey maam bu dog jotee tamit muy sikk sàkka ba xam ba muy dog, dog jot na wala jotut, ba tey noonu lay demee, bis boobu da ko war a fay. Bu fekkee gëstu na ko ba mu leer na ko dog jotoon na, baax na. Waaye bu fekkee gëstu na ko ba mu leer na ko dog jotutoon, mu fay ko. Bu fekkee gëstuwu ko nag, mu fay ko ba tey. Ba tey maam nit koo xam dafa dog ci wooru naafila, maa wooru koor ngàtt nga dog ta tey ko, bu waaw da ko war a fay moom it. Doonte sax maam dafa géñoon ne su ma dogee wala soo dogee ma fase la, maam bu fekkee ne dafa giñ ci séeb jàmbur wàcc Yàlla ne maam su ma dogee rek fase la, bu boobaa sax du tee koor ga. Bu dogee tamit, maam bu dogee tey ko rek ci wooru ngàtt ga, koor ga day yàqu, asabra war na koo fay bokk. Ba tey maam nit ki génn masiyu ci weeru koor, maam def luy war a génn masiyu, toog di xalaat yooyu ba masiyu génn, ba tey da war a woor farat, day war fay Yem ca wala mu wàcc te wàccu moom sabab lu ko, te wàccu moom sabab lu ko, te ba mu génnee lekkaatu ko te tay ko,